Serigne Ndiaye numéro 2 dafa nekkoon ci ay dynamique de victoire Jimbori. Daan ay mbër yu baree baree bare, ñu gëjoon a gis fu mu perte combat am. Mu jël combat jànq digganteem ak Doudou Sané, mu nekk combat boo xamante ni amateurs yi ñu ngi ko doon xaar bu baax a baax. Malheureusement liggéey bi ñu ci waroon a liggéey sax pour jaay làmb jooju desoon na, ndax combat journée bi nga xamante ne ci lañu bëre muy Siteu ak Balla Gaye numéro 2, coow yi ci am avant ñu bëre, Doudou Sané daan ko. Ñu jàpp ni Serigne Ndiaye confirmation la waroon a def. Waaye nag bokk na ci ñi nga xamante ne ren saison bi ñoom ñoo gën a décevoir wala boog ñoo gën a bett nit ñi. Nan nga gisee Serigne Ndiaye numéro 2 digganteem ak Doudou Sané ak avenir u Serigne Ndiaye numéro 2?
Xam nga Serigne Ndiaye, entre Serigne Ndiaye, Doudou Sané, général bu Malika, ñooñu noonu fi ñu nekk, est-ce que xam nga ñooñu dañuy wéetal yoonu Franc? Serigne Ndiaye fi mu daanoo dafa wéetal yoonu Franc. Parce que Serigne Ndiaye bu jàlloon combat boobu, xam nga Franc du ko raw.
Waaw.
Mais actuellement nii daanu boobu muy daanu, Franc xalaatatu ko. Ko donta daan na ko, mais xam nga mbër dafa daan am sa moroom yoo xam ne da ngeen di làng àndandoo. Wax dëgg yàlla, mais xam nga Serigne Ndiaye dafa waroon a jàpp bi mu daan bi mu doon daan Doudou Sané ci mbapat. Da ko indaale ci combat bi. Jàpp ni daal mun naa yomb. Fekk combat mbapat ak combat arène moo bokkul, parce que bis boobu dafa waroon a bàyyee Doudou Sané combat bi. Te moom moo sud relance. Parce que dafa waroon di cuq Doudou Sané pour mu jóg. Bu jógee mu dem dóor ko. Mu dóor ko crochet. Mais moom moo jóg, Doudou dajeeg moom. Parce que bëre boobu mu bëre daal, wax dëgg yàlla dama defa ni tamit, parce que gis naa leen ñuy wax ni waaw ñi ko war a accompagner topp ñu ci kenn waxul ak moom nangam nangam. Man daal dama defa ni staff bi nga xam ni ñëwuñu ak techniciens yi nga xam ne manqué nañ ko te ñëwuñu dimbali ko ci làmb bi. Loolu tamit joué na ci maayanu Serigne Ndiaye quoi. Ak Serigne Ndiaye tamit ni mu yàkkamtee woon combat bi.
Waaw.
Combat bi daf koy yàkkamti, joxu ko temps. Te combat Doudou Sané du yomb, il faut nga jox ko temps. Doudou Sané képp ku ko bëgg a daan di nga ko jox temps. Mais nga ñëw nii rek pour bëgg koo patax pataxee, wax dëgg yàlla loolu du yomb quoi. Ba pare Doudou Sané aussi dafa jóge ci ay compétition, ay dynamique gu victoire yoo xam ne vraiment Serigne Ndiaye donte daan na ay nit, mais jógewu ci Doudou moo ëppoon compétition. Wax dëgg yàlla. Di préparer combat aussi mooy Eumeu Sène bi muy pare mu koy pare ndoo ak moom tamit du tële dara. Wax dëgg yàlla da ko liir rek. Dama gis ni dafa liir Serigne Ndiaye rek. Naan du ko daal. Mais Serigne Ndiaye moom mbër la boo xam ni waa Fass waroon nañoo jouer ci moom lu bëri. Parce que écurie Fass mbër bu ci nekk ki nga commencé ndool yeggale woo ak moom. Xam nga Forza tey moroom ñoom Ama Baldé la, te dafa mujjee des ci àll bi quoi. Maodo Gris 2 mi def na fi lu nekk. Parce que champion d'Afrique yépp Maodo leen daan.
Am problème mu combat. Waaw.
Ku daan Pakala daan.
Auguste.
Xam nga Auguste daan ñooñu ñëpp. Tey jii fi mu nekk gis nga ko. Te Gris Bordeaux bi muy départ li booy def defuñu ko. Te Gris bëre ji na ak ñoom Bombardier. Ñi daan jàppale ñoo jàppaleetul wala lan mooy seen problème daal jaaxal na ma. Ba pare tamit kenn ku si nekk la ngay wax mooy loolu, parce que man jël naa Forza balaa muy bëree kii. Nan la tuddat déedéet, balaa muy bëre ak waa général.
Général la mujjee bëre.
Ñu waxtaan ak moom tamit, wax dëgg yàlla bis boobu li mu ñu wax mooy dafa desee am jàppale.
Ok.
Léegi nag ay nit munoo dem ne da ngaa yore écurie ba pare dajale fa nit ñi te jàppale bi ci war amuñu ko, te ñuy ay champion tamit, wax dëgg yàlla day xaw a metti. Waaw, te tamit ak boo nekkee ci écurie combat am na ñu xam ne dootuñu fa ñëw, duñ fa jege tamit, te ñooñu nag bu ñu ñëwut da ngay wét ci combat bi daal.
Da ngay wét ci combat.
Wax dëgg yàlla waaw.
Ok.
Fass daal moo war na taxawaat ba comme ni mu taxawee woon bu njëkk. Nga xam ni espoiru Fass.
Mais pour yow Serigne Ndiaye lan moo ko daan pour yow?
Pour man Serigne Ndiaye.
Waaw.
Serigne Ndiaye dafa manqué jàppale. Loolu laa gis.
Am lan nga tuddee jàppale, lan nga tuddee manqué jàppale?
Non, jàppale mooy xam nga tey man
Mënoo am ku mel ni Tafa Gueye, am ku mel ni Abbas Ndoye ak Youssou Lakom comme ni mu leen di tuddee noonu, nga ne dafa manqué jàppale, wala yow lan nga tuddee jàppale?
Non, man xam nga dama gis bi ar bi Serigne Ndiaye di ñëw di bëre si, ma gis tamit Moustapha Gueye nekk ca plateau yi.
Mais loolu moom pour man garaawul.
Non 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 non, xam nga tey.
Loolu Serigne Ndiaye Waaw.
taxaw ci wetam tamit, taxaw ci wetam. Xanaa am loolu Tafa Gueye ku mu taxaw si sa wet vraiment dina dolli lu bëri. Xëy na moom jàppewu ko dara parce que Tafa Gueye bi muy bëre ku gëm boppam la woon.
Mais am na Serigne Ndiaye Tafa Gueye moo ko préparé.
Waaw, moo ko Waaw.
Tafa Gueye moo ko doon assisté. Du lundi au vendredi.
Waaw.
Salle, boxe, contact. Mënuñu bàyyi ba jour si rek ñu ni taxawul ci kii, taxawul ci mécaay bi. Lim ko waroon a wax, lim pour man lim ko waroon a wax, wax na ko avant.
Waaw.
Li mu waroon a bëre wax na ko ko. Li mu waroon a préparé wu lépp assisté na ko jour si. Pour man amatul sax.
Waaw, léegi combat bi bu Léegi combat bi bu guddoon, nan la ñuy def ñoom?
Pour man sama xalaat. Mais ana
Leeru la ba xam combat bi day gaaw.
Ana Socé?
Non, waaw.
Moom mi nga xamante ni mu ngi woon ci préparation bi.
Waaw, mais
Ana Ibrahima Mbaye mi nga xamante ni manager am la, mais technicien la, yàgg na toog siège, yàgg na siège ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw.
Wala Tapha Gueye, wala sans Tapha Gueye, Serigne Ndiaye.
Waaw, non, xam nga tey bu man dama yaakaar ni bu ñëwoon taxaw ci géew yi, xay na moom mun na liir Doudou Sané quoi. Parce que tey xam nga Moustapha Gueye dafa am ay combat yoo xam ne daf ko def, te combat yooyu kenn waru ko fàtte. Xam nga Moustapha Gueye dafa ñëw bëreeg Balla Beye 1, Balla Beye 1, Balla Beye daan ko. Bi mu jógee ci Balla Beye, est-ce que xam nga kan la jël pour dellu si? Dafa dem jëliwaat Mbay Sàmb si 200 000 francs. Mais bis boobu ni mu def Mbay Sàmb ba bëre bëre bu tàng génn ci, xam nga lu mu la wax, yooyu tamit moom am na ci expérience su booy fan lañ war a jaar ba dem. Day coppi benn combat am rek ne la booy defal lii, defal lii. Mais champion bu toll ni Serigne Ndiaye tamit fii mu nekk nii, pour man baaxul daal.
Fi mu nekk ni baaxul. Dinañ ci ñëwaat léegi noonu.
Waaw, baaxul daal.
Assane Ron, dégg nga sa waay lu mu jot a wax ci Serigne Ndiaye la ñuy waxtaanee. Combat bi nga xamante ne ñàkk na ko digganteem ak Doudou Sané. Lan moo ko xañ ak lan la koy yàqal ci avenir am?
Non, xam nga defet moom boo ko amee rek dina wàññi sa benn jéego. Waaye bu dee ci biir accès combat bi la ñuy wax tey, ñaari poids lourd lañ. Si biir poids lourd yi, kii muscle long la, kii muscle court la. Te Serigne Ndiaye dafa war a bëre ci relance am. Tey Doudou Sané dafay benn poids lourd dafa diib. Doudou Sané kenn du bëre ak moom ci axe central da nga koy déplacer. Boo demee gauche ba mu yaakaar da ngay dem, nga déclenché. Si yëngatoo ba toog ba dëjuwaat, nga déplacé, déclenché. Waaye Doudou Sané, Serigne Ndiaye dafa bëre même axe central Doudou Sané. Te gis nga Doudou Sané day riposte, léegi dafa jël coup.
Mais Doudou Sané, est-ce que gënut a gaaw Serigne Ndiaye ci combat bi?
Serigne Ndiaye xam la moo yàq combat am. Dafa jël coup.
Dafa jël coup, waaw.
Ba mu jëlee coup, daw di jafandu ji, waa ji rasu fàq ko, mu rëpp, mu wër ko ndomb. Coup boobu moo yàq combat bi. Waaw, bu dee si comme préparation yooyu noonu, kii am na doole.
Kan?
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Am na doole, dafa juum ci biir làmb ji. Ni mu waroon a bëri la bëriwul pour man quoi. Mënoo sut nit ki ba pare, nit ki boo ko sutee rek war nga koo dóor te du fay. Parce que da nga koy appel ba pare, et puis yow fausse garde nga, moom garde normale la. Yaa ko sut laf. Sa loxo bii ngay tàllal. Foo ne yunnu nii, mu ne yunnu, nga ne ko taj.
Waaw.
Doudou Sané bu dëjoo neexul a yëngal. Camion bu yàpp matt la. Ba pare dafa am riposte.
Waaw.
Doudou Sané day riposte. Ba pare muscle court la. Loxo bi dafa gàtt. Te am na force, dafa am na puissance. Léegi saa bu la nattee, bu la dóoree, da ngay kaaw.
Dëgg la.
Boo xoolee Doudou Sané, ñaata mbër la fi kaaw ci sa carrière am léegi?